Maire bi yéen a ma ko dénk. Fu ngeen fu mu leen bind ngeen lal ngeen jaay. Mais muy tourné biir Grand Yoff. Te foire boobu bu amee bâche yi ngeen di loué, maire du ko jël, yéen a koy jël. Am seen kees. Ngeen jaay table place seen biir yéen. Am seen kees. Ngeen jaay am xaalis bu leen sax fay occupation bu leen neexee. Bu ngeen am doole bu ngeen déparé. Mais ku nekk si loolu pendant un an boo amul magasin si yow la.
Loolu dëgg la. Mais loolu il faut.
Mais loolu bu leen ko waxee, mais yàgg na. Mais yéen da ngeen opté nekk si mbedd mi, bu ñëwee ngeen xan xeer, yuuxu ak ñun, xeex ak ñun, mais amul sens.
Mais côté boobu noonu il faut que yow nga éviter ñi nga xamante ay ñoom El Hadj Omar, gars yi nga xamante ñoom ñoo yor ci biti. Nga xam ne saa yu njëkkee ñoom la ñuy njëkk a waxal, ñoom ñooy joxe suuf si.
Am na ku def fii foire barki dem.
Waaw.
Yéen la ko luyewaat.
Waaw. Yéen a ko
Yéen la ko luyewaat. Pourquoi ut leen seen duñu ut seen bâche ñëw def foire, def ko place 50 000, 25 000, ngeen jël xaalis bi?
Dégg nga keroog bi ñu dikkee.
Ah.
Keroog bi ñu dikkee.
C'est que yéen ngeen baal ma de, mais pour man yéen du ngeen xalaat, xam ngeen xalaat yéen mbedd mi rek lañ bëgg, fa la ñuy taxaw. Mais du ngeen xalaat si ëllëg, parce que mbedd mi du continuer. Même bu dul man, beneen maire sax da ko ñëw dindi. Parce que li nekk fi jaaduwul. Mais li ma leen wax noonu, ku ñëw it mënu ko dindi parce que yàqulu leen kenn. Semaine ngeen def, jaay seen i place, lem seen i bagage, dem seen yoon, dem feneen. Am comme ay luuma yi gars yi si àll bi la, mais bii nag day nekk genre foire biir Grand Yoff.
Gis nga.
Même deux voies yi mun na am foire ëllëg. Rond point mun na am foire. Fii mun na am foire. Ñu xool ay foire feneen. Biir Grand Yoff la. Mais pour man yéen bëgg leen loolu vraiment man. Xaw ma bon man xaw ma lu ngeen bëgg a liggéeyee quoi. Man nag peut être bari maa yem rek di ma sonal. Mais man sonalu ma leen.
Li nga wax dëgg la, mais gis nga parfois. Li ma la Gis nga ci biir mairie bi.
Sonalu ma leen.
Gis nga monsieur.
Te bëgguma xuloo kenn, mett na ma la am démb sax, maa ngi koy jégalu, mett na ma su ma fekkoon fii loolu du am.
Même ñun sax ñu koy dégg.
Loolu su ma fekkoon fii loolu du am. Parce que ngeen gaañ kenn wala ma gaañ, ñu gaañ kenn si yéen, kooku defet la ci man. Ku ñu gaañ si ñaari camp yëpp defet la ci man. Parce que loolu waru am biir Grand Yoff. Police ñëw fii defet la, police waru sax ñëw.
Gis nga monsieur le maire.
Wax naa leen ko.
Gis nga li nga wax. Monsieur le maire, monsieur le maire, gis nga li nga wax dëgg la. Te ñun nekk na luñ bëgg. Nee naa la à chaque fois yow boo waxee waxu foire, buñ dikkee ba mairie, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor côté suuf si, ñoom dañuy wax waruñ ko mën a joxe gratuitement. Te li ma la wax, boo demee nga toog ñoom El Hadj Omar, nga laaj li ma leen di wax. Yaa ngi dégg? De un, ñaareel bi mooy comme ni ngay wax nii, ñun xam nañ ne mbedd mi du continuer. Même yow boo ñu fi bàyyee sax, keneen mën na ñëw yëkkatuñu. Gis nga fii nii li ma wax démb rek, am na ñu baree bare dañoo dikk di jéem a di récupérer, di jéem a récupérer vidéo yi di ko politiquer. Ñi naan Jomaay la booy sanctionné, ñi naan ma Jóob la booy sanctionné, te yooyu yëpp amul. Gis nga, waaw, yoonam nekku ci.
Am ñeneen dugal.
Am ñeneen ñu dikk naan am gis nga ñi taxaw tey di wax naan ay pour beneen maire parcelle nga ne maire Pastef moo fa nekk te lundi day yëkkati. Kon cela veut dire que maanaam mbedd mi moo nekk loo xamante ni lu mënul continuer. Man moo tax dama lay woo ci solution yoo xamante ne ni ñoom ñi kenn ku nekk di nga mën a am foo xam ne boo xëyee xam ne fii laa jëm. Comprendre nga? Gis nga foire yooyu nga wax noonu, buñ ci ku ci dem un an te yàqoo, di nga mën a jëli magasin bàyyi mbedd mi. Mais loolu il faut ngeen yombalal ñu ko.
Non, man wax naa la. C'est que yow su ma la nee bul fay, nga ñëw mais ñëw la foog nga fay. Xam nga foire da ngay fay espace. Peut da ngay jaay table yi. Mais man dama leen ko defal gratuitement. Espace bi ngeen jël ko am xaalis. Bu la nee da ngay fay, mais ñëwal ci man. Ne ma dañoo waxoon kat, yaa waxoon kat du ñu fay. Te ñu ne da ngay fay, may leen defal leen ko gratuit, ñu am lu ñu yóbbu. Ma li ma soxal mooy su ma bàyyee mairie bi am ndamu ne 20 boy am nañ magasin. Maas Arafat bële. Xam nga tabax naa ko. 20 jeunes yu amul woon cantine doon loué, am nañ cantine tey, ñoo ko moom seen bopp.
Li nga bëggee di wax marché Grand Yoff tamit wax.
Xam nga lu ñuy fay?
Wax nga ko.
Chaque mois 25 000, 30 000, 50 000 pendant 5 ans. Marché Grand Yoff bii, xam nga bëggoon naa ko tabax. Paay opposé wu. Nañ naa baa ñu tabax ko. Xam nga tax ma bañ paay tabax ko? Buñ ko tabaxee jaay booy cantine 3 millions amuñu ko. Ay borom barke ñoo koy jënd jaay luy waat ko xale yi. Te ma su ma ko tabaxoon tey, cantine yi maa yilif ki ko defar. Dama koy joxal ma 100 cantine xale yi. Ñuy fay chaque mois 25 000. Mënuloo ko, du ma signé sa contrat ñu liggéey. Parce que man du ma si soxlu ma xaalis bi mi si am man. Mais li xale yi am place, loolu laa si am comme bénéfice. Mais marché bi coow lu jóg na, xeex am na, après état bi fi nekkoon jàppale wuñu. Xam nga di galgal ñu sottiwul. Mais li ma bëgg a préciser mooy président Diomaye Faye yoonam nekku ci. Bu ñu coloré moom responsabilité ak sama responsabilité. Premier ministre Ousmane Sonko yoonam neewu si. Ñoom sant ñu kenn ñu yëkkat ay ambulant, sant ñu kenn ñu def nangam. Ñun maire yi ñoo am suñu prérogative, am suñu responsabilité pour ko exercer. Vraiment bëgguma ñu taqal leen si, wala ñu boole leen si, wala ñu leen ñu jaxas yoo xam ne bokkul.
Ay récupération politique.
Président Diomaye daa am lu ko yoon may da koy def. Premier ministre Ousmane Sonko daa am lu ko yoon may da koy def. Man daa am lu ma yoon ma koy def. Donc bu ñu jël li may def leen ko xëpp ñoom. Ñoom seen yoon newu si. Yëguñu ko sax mu koy def. Yëguñu ko. Donc faut pas ñu jaxa. Vraiment gis naa ay vidéo yu daw, mais nit ñi il faut ñu xam nga nit booy nekkee yow rek sa biir nekk, loolu wóor ne sa bàmmeel nga taxaw.
Di takkal ay nit. Gis naa vidéo bu ñu def président Diomaye, sa réew mi teel naa tàkk, mais bu leen ko tooñ.
Waaw, très bien.
Yëgu ko sax.
Très bien, loolu te loolu lépp am.
Yëgu ko sax, Yàlla xam ne yëgu ko.
Dëgg la, mais comme que instant bi naaj bi dafa tàng te affaire bi yàgg na. Maanaam audience, non, audience boobu noonu moom laa bëgg nga kaleel ñu ko.
Non, semaine prochaine.
Waaw.
Recevoir.
Incha Allah, bu ko defee bu ñëwee ñu toog ñu waxtaan, ñu xool naka la mbir yi mën a nekkee, waaw.
Léegi ñun ñi nga xam doon nañ liggéey, bu ñu xëyee di toog suba ba ngoon di xaar fuñ mën a amee dara, ñun nu ñu def?
Est-ce que bi nga ñëw di liggéey fii maa la fi teg, da nga maa tàggu pour toog liggéey?
Tegoo ma fi.
Voilà, donc ça la réponse.
Ñëw boobu man maa ngi liggéey fii.
Waaw, avant may ñëw.
Waaw, avant may
Yaa ngi liggéey. Bi ma ñëwee dama laa yëkkatiwaat pour bañ wax ji ñëwaat tey. Bi ma ñëwee ñëpp laa yëkkatiwaat ba wax ji ñëwaat tey. Bi ngay ñëwaat tàgguwoo ma.
Waaw, léegi buñ liggéey Ndaw ñi buñ liggéey nu ñuy def?
Jégaloo ma. Non, xam nga ndaw ñi mën nañ liggéey. Pas ñu baare mbedd mi, pas ñu yàq ni ñu jaar. Li ngay liggéey yow, keneen mi ngi dox pour dem liggéey te amul fu mu jaar pour dem liggéey. Ñi dox na si kaw tali, oto mbëkk ko te yaa ko teg, yaa taxaw fi mu war a jaar.
Non, ñun moom liggéeyul noonu moom, fii moom kenn taxul ci kaw.
Grand, yow wax lu neex rek ngay wax, mais ñu taxaw fi nga xam ne li ngay wax nii taxawul.
Xam nga yow boo nekk ci ginnaaw muy wax.
C'est que nit da ngay wax loo xam ne yow même ñi lay déglu.
Kii sama waay la, man xamante nañ bu baax.
Non, man moom sama lépp nga. Xam nga man vraiment bugguma sax ñu lu ñàkk teggi lu ndaw dox ñu dëgg mën a jël.
Dëgg la, du ci am sax, du ci am.
Man mun naa jàppale ndaw ñi, xam nga lu mën jàppale nga organiser wu am ay foire tournante. Loolu laa mën, mënuma leneen.
Bàyyi leen après ñu waxtaan ci loolu.
Mënuma leneen.
Waaw, proposé na solution.
Maintenant leneen nag lu ngeen bëgg wax leen ma ko, ñu xool luñ si mën. Mais pour man gëmatuma ne nit war na mun lal tali Patte d'Oie ba Camp Pénal. Franchement, su ma jógee fii damay jël rond point 6 ba deux voies yi. Boo demee deux voies yi dafa rafet noonu, xool ñu fay jaay lépp lañ yàqaat. Te deux voies Camp Pénal dafa rafet léegi ni mel. Xam nga yooyu grand itam mënu ko ne man yéen a ma fal. Man bu doon man du ma falu, mais su ngeen ma falee ba pare bu ma defal loo xam ne du yoon, day waar rek.
Parce que Parce que li mu wax nii.
Ah. Ambulant am na. Am na sax États-Unis. Voilà, mais ambulant yi am fii amul fenn. Ambulant yi am fii amul fenn. Xam nga ñoom lu ñuy def? Ay foire si mbedd mi dañuy def, ak boo ñëwee lal police ñëw nga daw.
Gis nga kii.
Loolu ngay def.
Gis nga kii, question bi muy laajte, loolu état moo ñu ko yoreel. Question bi moom bi muy posé.
Te état bi sax man gëm naa bu ñu waxee état bu Sénégal mun na yombal.
Nan la ñuy ba liggéey? État moom moo ñu ko yoreel, te état moom si jëm boppam taxaw na carrément daane li fi nekk nii baaxut, su ma jëlee nguur gi dinaa fexe ba ndaw ñu liggéey.
Man lu may ñaan te gëm naa non.
Mais nekkul ni benn maire kese moo ñu yore liggéey. Xam nga maire lan la am? Maire goxam la yore, waa gox bi sas ko ne ko defaral ñu suñ gox. Maire loolu mooy
des propositions, parce que lii moom mënul continuer quoi.
Loolu état moo ko yoreel ay ndawam. Comprendre nga? Moom ni mu ciy jàppee nii, état noonu la ci war a jàppee. État dafa Non, état dafa état.
État Non, non, non.
Ni mu war a joxe, ni mu war a joxe.
Non, état Voilà, non, état.
la war a jàppale.
État bi ñu ngi doog a toog.
Waaw, mais dafa war a créer, daa war a créer liggéey.
Non, xaar rek, état bi ñu ngi doog a toog.
Waaw.
Ñoom mënuñu toog, xamaguñ sax li nekk si kayit yi sax, bëgg a am ay dige. Waaw, mais xam nga la mooy continuité.
Waaw.
Da ngay xam d'abord loo fekk.
Waaw.
Doo ko def la continuité.
Waaw.
Mais boo xamul loo fekk, nooy continuer?
Waaw, mais xam nga tey jii, xam nga tey jii.
Ah.
Xam nga tey jii.
Bi président Diomaye faloo ak léegi, est-ce que am na un mois?
Waaw, mais xam nga tey jii.
Ah.
Mais
Voilà, donc est-ce que kooku xam na sax lu mu fekk si biir keesu état? Est-ce que xam nga dossier yu mu fekk si état bi?
Loolu dëgg la.
Mais kooku naka lay mën a jëlee ay dige yoo xam ne wóorul lu mu fay fekk, mën na ko wala du ko mën?
Waaw, dëgg la, mais
Pour man fi ñu war a jëm mooy état ak mairie yi toog waxtaan, mairie indi seen xalaat, état indi xalaatam, parce que ambulant am na fépp biir Dakar, région Dakar fépp am ambulant, mais benn commune rek mënul régler problème am bàyyi ñeneen ñi. Pour man lu ñëpp di ànd lay doon, te man gëm naa ne président Sonko bi booy toppoon tey ba def ko ba mu nekk premier ministre du fàtte xale yi. Mais bu amee précipitation rek, xam man xam nga précipitation bu amee rek du man damay en tant que maire, pas en tant que ku bokk ci parti. Maire, en tant que maire laay waxee. Ousmane Sonko, c'est mon premier ministre, donc man dama war a fexe ba moom li muy liggéey grand bi si yëg si boppam. Foofu laay waxee. Donc ma bëgg nit ñi taaxirlu, bañ a yàkkamti, parce que moom ndaw yi ko toppoon, man gëm naa ne ba léegi mi ngi seen xelam. Ni muy def ba dimbal leen nag, moom mi ngi siy xalaat, président Diomaye mi ngi siy xalaat, maire yi ñu ngi siy xalaat. Ñun on est des républicains, noonu la ñuy liggéeyee. Ñu bañ ko xëpp cool, bañ nañ leen def nànk dal. Projet marché bi, xam nga kale woon na. Man gëm naa ne tey su ma gisee président Ousmane Sonko du ma jàppale ma defar ko. Gëw ma ne moom dina ma bloqué, man gëw ma loolu. Donc est-ce que li jafe woon si régime président Macky, est-ce que mënu yomb ci man si régime président Diomaye? Mun na yomb, te bu yombee, mais li ñu doon tabax si li ñu doon gëmal si marché bi, weer dee sax mun na commencé. Moo tax ma bañ ñu yàkkamti, nañ leen xaar ñu def ndànk. Maintenant li des nag mooy Ngeen xalaat ay foire tournante dans l'immédiat, ñu ànd koog yéen defandoo ko. Man maa man aw ma bâche, aw ma chaise, mais yéenay ut ku leen jox seen bâche, seen i chaise, yéen a koy loué. Place bi c'est gratuite. Kuy def foire fii di nga fay 800 000 wala 1 million wala 2 millions, mais yéen c'est gratuite. Te xam lu ma soxla, xaalis bu fay génn na demaat si ambulant yi si benn kees. Fii ak un an, 2 ans, kees mun na jëriñ dara. Mais li ngeen def, li ngeen jaay tey yóbbu seen njaboot, suba ngeen dàqantewaat ba pare bu comme bu mairie ñëwee ngeen dem, amul sens. Te man vraiment wax dëgg Yàlla xalaatuma ñu lal si kaw tali bi. Parce que boo leen mayee yëkkatiwaat bi day méttiwaat comme nii rek, xuloo lay amaat, xeex, sànni ay xeer, saaga ndey. Te pour man ñu ne génn te pas dem bu gisee fi police dama rus ak lacrymogène, dama rus. Yëkkati naa 2014 ba mu jeex, police ñëwu fi, police ñëwu fi, xeexuñu ñun, police waruñu àtte ñun. Moo tax bi commissaire ne ma dem, ma ne ko noonu si booy laay taxaw, parce que su ma taxee si yéen man c'est que da ngeen ay bandi, du ngeen ma dóor, du ngeen ma saaga, yuuxoo garaawul, ku ne da nga mer rek. Koo fekk si mbedd muy liggéey pendant ay at, nga ne ko fii warloo fi liggéey, tam foog ne moom droit am la, foog mu yuuxu, foog mu xuloo ak yow, foog mu jàpp, mënul ñàkk. Mais ñun ñu jiite ñoo war am dal, bañ leen topp si ni ngeen di comporté woo, c'est normal. Man noonu laa ko jàppee. Ah, moo tax man méttiwul ci man. Bi ma ñëwaatee dem si guddi tamit, booy di yuuxu fii ay affaire, déglu ma leen, ñu ma doon déglu laay waxtaanal. Tey ñëwaat naa fi encore te ñi laay non jarul tàccu, ñi laay continuer ak yéen ba affaire bi jeex. Mun naa liggéey sama liggéey te du ma yoon sant, te du ma dàq, te du ma xuloo kenn, voilà.
Jërëjëf monsieur le maire, jërëjëf.
Foire tournante, foire daal pare na ngeen def.
Incha Allah, amul benn problème.
Si yéen la dépendre.
Dinaa ci dox.
Yéen la dépendre.
Suba kay Tabaski gi ñëw na.
Suba mënul nekk. Dama ne bu tabaski ñëwee kooku sa tabaski la yow.
Balaa tabaski incha Allah dina tax bu soobee Yàlla dina ci kii. Kii moom maa yaakaar naa yàkkam tabaski.
Li ma leen wax, wax naa leen ko.
Waaw, incha Allah loolu dina ci waxtaan.
Non, garaawul. Man yéen ma mënu ma leen jànni, mënu ma leen wax leneen. Lu mu met fa ma taxaw déglu leen. Ça c'est le minimum.
Dinañ concerté wu. Dinañ toog.
Am xar gisuma buum ci yow laay ñëw nga jox.
Am na ñu ma ko waxoon, am na ñu ma ko waxoon daaw. May leen tabaski, ma leen jox xar, waxoon naa leen ko daaw. Mais fexe leen liggéey avant tabaski, mën na nekk.
Loolu mooy yoon, loolu lañ bëgg, bu soobee Yàlla dinañ liggéey avant tabaski.
Voilà, te foire yi bu amee, bu ñu leen joxee 15 jours, bu jeexee ngeen dem.
Amul benn problème.
Ñu bañ a ñëw di xeex.
Amul benn problème.
Bu nga tàntee benn yoon mu baax. On continue.
Incha Allah, amul benn problème.
Nañ ko bàyyi mu dem, ñu toog
Dëgg la, loolu laa ko
Mën a ne nii la ñuy defee, nii la ñuy def.
Ndaw ñu ne liñ ma yónnee nee nañ nga bàyyi leen ñu liggéey ba tabaski jàll. Waaw, loolu lañ lay ñaan.
Loolu mënu ma ko. En toute franchise, loolu mënu ma ko.
Nga bàyyi leen ñu liggéey ba tabaski jàll.
Li ma mën daal.
Ba buum gi mat wala bu buum gi matee sax bu la neexee ñëwal.
Xar yi.
Su buum gi yemboo bu la neexee ñëwal.
Yéen daal yéen bëgg leen liggéey. Même biir jardin bi sax moom leen ko defar mu nekk foire. Fii y a des possibilités. Y a des possibilités. Mais mbedd yi moom, Patte d'Oie ba Camp Pénal moom gëmatuma nit lal fi. Bu ñu paree nag ñu xool bu fekkee boo defaree ay mbaaru rafet. Mais problème, xam nga mooy problème bi mooy koo jox 1 mètre mu ñëw 2 mètres. C'est teel ko mu réglé. Non, yow mënoo ko réglé, sa morom mooy ñëw comme yow toog ne la man.
Seydina Mohamed, fii kenn dootu ko fi def.
Mënuloo ko.
Boo ko defee kenn dootu ko fi def.
Mënuloo ko.
Ku ko fi def ma tàggale sa bopp ak sa baat.
Man maa ngi nii ñëw rek ngeen may sànni xeer te man maay maire bi. Bu civil ñëwee ni ngeen koy def.
Loolu laa la ti wax ma.
Waxtaan leen ngeen ñëw. Semaine prochaine ngeen ñëw. Tabaski des na lu bari. Mu ngeen fi liggéey lu bari. Mais mbedd moom yéen a mën dimbali.
Kenn dootu lal si kaw territoire bi, kenn du ci lal.
Mais monsieur le maire.
Sëñ bi, ana nan nga gisee kàddu yi nga xam ne maire bi yëkkati na ko, rassuré leen, wax ni daal fii nga xam ne moo di ci yoon bi dañ leen fiy yëkkati, waaye ngeen waxtaan itam si seen biir ngir mën a trouver consensus, am ay foires yi nga xamante ni war ngeen ko mën a amal, ndax loolu jàpp na ni mooy li gën pour jàppale.
Waaw soxna si, ñu ngi lay delloo siyaar wér. Gis nga ñii li ñuy wax dara mu si. Man marché bi 2007 laa fi nekk. 2012 bi ñu yëkkatee dañoo waxoon ne dañu fi def ay cantine, ba léegi gisoo dara, n'est-ce pas? Gisoo grand change, gisoo dara. Ma Diop si boppam moo doon nit koo xam ne nii maanaam dafa ànd ak conscient, amut conseil, parce que war na toog fii nii. Démb bi ñu commencé yëngal ñun ñëpp, bi commissaire ñëwee dañoo toog mu dalal ñu, mais moom commissaire bi mu wax moom dana ko taxawal ne sama liggéey laay def. Ma Diop tey jii bu ñëwee pour ñaan njëkk, dafa xam ne démb li mu defoon tegu ko si yoon. Kee di ma wax di ma calmer ne ñoom image yu rafet la ñuy wër, te ñun da ko sa waay da koo salteel ba pare. Yaa ngi dégg moom li muy wax nii, démb bu ko njëkkee woon ñun moo ñu daanaka ñun duñ dara.
Ñun ay marchand ambulant lañ, fi mu féetee moo ñu gën a féete kaw. Mais démb ni mu ñëwee, bu ñëwee woon démb noonu, ni mu ñëwee tey, ni mu ñëwee woon tey, bu ñëwee woon noonu tey, ni mu ñëwee démb, bu ñëwee woon noonu tey, kon coow du am. Mais gars yi la bàyyi ñu dugg si jardin bi, génne ay paaka, ku nekk séddale nen ñoom dañuy affronter marchand ambulant yi. Looloo tax marchand ambulant yi riposté.
Kon yow li mu wax daal, jàpp nga ne da ko wax rek pour defar li nga xam.
Da ko tey dafa ñëw pour rafetal. Sa waay, man sama wax du neex, man gannaaw fii laa dëkk troisième, sama wax du neex. Madiop dafa ñëw pour rafetal tey, mais mënta rafet ndax da koo yàq démb. Démb bu rafetoon tey day rafet.
Waa léegi yéen nan ngeen nar a def, d'autant plus que nee na mënu leen may fii ba balaa tabaski bi, te ku ne xam na ne tabaski bi.
Loolu moom dama ko koy conseillé, chaque jour bu xëyee day ñëw, ñu xëyaat, journaliste yi ñëwaat rek kese. Chaque jour bu ñu xëyee dañuy ñëw liggéey.
Ngeen fas yéene toog di liggéey fii?
Barke Serigne Touba, fi la ñuy liggéeyee. Chaque jour bu ñu yeewoo fii la ñuy jubal si, ñun fii lañ xam. Madiop li muy woote nii, gis nga kee avant may wax mu ngi ñëw di ñaan yekk na image yi rafet. Ñoom buñ ko rafetaloon démb tey day rafet. Mais xam naa lépp, mais xam lépp wax lépp baaxul. Madiop man laa nekk, booy yi mu àndal yëpp xam naa leen, mais lu rafet Madiop da ko war di jàng. Madiop avant muy falu, Yàlla seere na da doon dox ak tànkam ñëw fii waxtaan ak ñun. Deuxième fois bi ñu koy gisaat si kaw rond point bee la taxaw nañu ay baadoolo ngeen. Moom moo baadoolo moom dafa sax si moom. Te ñun fii ku nekk da nga yor ndey, yor baay, yor famille. Barke alxuraanu karim, fa ñu dëkk buñ fa ñëwoon dañuy jox cër. Yaa ngi dégg, ñun ay liggéeykat lañ, mais li leen gën a metti mooy maanaam élection yi bi ñu fiy jaar, da ngeen ñu doon wax ay, da ngeen ñu doon yuuxoo ay Sonko Diomaye, Sonko Diomaye. Barke alxuraan, loolu lañ njëkk a wax dem bi ñu ñëwee, looloo leen metti. Te ñun ay patriote lañ, dañoo xeex fu nekk. Barke Serigne Touba Mbacke, te lii dañ koy lancer message Bassirou Diomaye Faye, Sonko, nañ jot si lii, parce que ñii dañoo ñëw pour salteel.
Loolu mënul nekk, ñun dañuy jaay de. Waaw, ñun ñëpp dañuy jaay, barke alxuraan dañuy jaay. Moom mënul tere ñun ñu jaay fii, ñun ñëpp ay doomu Grand Yoff. Madiop moo sama mag ñoo doon ànd. Madiop lu ma ko xamee mu ko kenn, moom suñu kër lañ yaroo, ñoom ñëpp suñu kër lañ yaroo, te ñun ñëpp ay doomu Grand Yoff lañ. Ñoom léegi luñ bëgg, léegi ñun dañu nekk ay ndaw di ñëw fii di daan doole, ñu ne loolu du am. Te tey ji xoola Grand Yoff tur yow léegi pour nga wax Grand Yoff nga dëkk sax gàcce la. Xoola Grand Yoff fu ñu doon tudd tey, boo génnee na Grand Yoff yi dëkk, gars yi dañ lay daw. Kon lii war ci yokk. Kon nga gis ndaw boo xam ne dafa jóg pour daan si doole, nga ne loolu du fi am. Léegi xoolal fii, boo fi dajalee 3 millions, lu sa xel mi di xalaat nga génn réew mi. Léegi da ngay gis ndaw boo xam ne fii xam nga foo liggéey ba am 3 millions, boo góorgóorlu mën nga fa am ay milliards. Waaye léegi boo liggéeyee am 2 millions sax da ngay xalaat génn si. Xoolal ñaata ndaw ñoo dee ci géej bi, lu ko waral? Lii moo ko waral. Man tey su ma ñëwee xëy bàyyi sama yaay, bàyyi sama jabar, bàyyi sama ñëw fii di daan sama doole, lu ma leen yóbbul, ñu ñëw ñu ne fii duñ fi taxaw, nu muy demee? Man am naa sama doole, Grand Yoff laa dëkk, li nit di def mën naa ko def, du ma ko def. Su ma xëyee damay julli ñëw fii daan doole, su ma amee juróom yóbbu sama yaay. Munoon naa bàyyi toog def ni gars yi di def, toog bu guddi ma jël sama jaasi mboppoo def. Man xam naa loolu, fii laa dëkk, fii laa juddoo, moom wax naa ko si kanamam mu koy dégg.
Mais tey bu ngeen fi toogee, comme ni nga xam ne xew na fi démb, xewaat fi aussi, te jox nañ leen li nga xam ne moo di ndogal ngir ngeen mën a yëkkati fi, est-ce que du indi yeneen tension tamit?
Moom du def loolu de, dafa ñëw pour rafetal, moom dafa ñëw pour rafetal. Démb bi gars yi ñëwee, ñoom bi ñëwee ñu joxoon ay jaasi ay paaka, bi ñu wàcce fii loolu laa leen wax, ne laa li ngeen def ni waru leen koo def. Léegi yow man su ma la ñun ñëpp ak Grand Yoff lañ dëkk, ñun ñëpp xamante nañ fii ku fi gaañ sa mag nga gaañ wala sa yaay wala sa baay. Kon loolu war na jomb ñuy gaañante suñu biir. Maire bi ñuy gaañante moom mu ngi toog këram. Tey la dégg affaire bi mujj na mu ñëw, te ñun ñu gaañante démb, suba ñun ñooy toogaat waxtaan. Kon mën na ñàkk. Waaye yow nit boo ko dàqee nga ñëw na ko damay defar, nga ñëw fekk moo ñoom bi ñuy ñëw fekk na gaa yëpp daal nii lañ fekk fii set na wecc, fekk nañ fii set wecc. Léegi ñu ñëw ba pare, léegi lu indi coow li mooy ñëw ñu ne dañuy génne bagage yu booy denc, booy na ko du ngeen génne, loolu moo indi xeex bi, loolu moo indi xeex bi. Te xoolee léegi oto yi ñu si toj yëpp suñu mag yee ko moom, te ñoom xeexuñ xeexaanoon. Ñoom moom bu ñëwee fekk ndaw ñi liggéey da leen war a jàppale. Xoolal fii yaatu na, fii dara nekk fa, fële ay xar nekk fa, ay nit na nit a fa war a nekk. Bu ñëwoon nañu dem leen fële ñu defar fii, ñun ñëpp mën nañoo ànd def noonu ñu bokk liggéey. Bu ñu defaree fële ba pare, bu ñëwee ñëpp ñu jógaat fële ñëw fii ñu defar fii. Waaye ay ndaw man xam na kii man mën naa am fu ma luyee place, waaye du ñëpp mën a am fu ñu luyee place. Kon boo gisee ndaw buy liggéey nga yaa ci war a jàpp pour Sénégal jëm kanam. Waaw, jërëjëf.